Mbokk yi ñuy seetaan, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi leen di nuyu nuyoo bu sell, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm, di leen ziyaare ci weeru sell wi ñu nekk, muy weeru koor, ci bis bu sell bi ñu nekk, ci njeexantelu 10 fan yi nga xamante ni mooy 10 fan yu mujj yi. Nuyoo bi ak siyaar bi nag dañ ciy jiital Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool tam ànd ko wér, mook njabootuk Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul gi yépp ak mbooleem njabootuk seexi Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul gi. Noonu lañ koy ñaanale mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite ay tarixa ci yoon wi. Noonu lañ koy ñaanale bépp jullit, noonu lañ koy ñaanale waa réew mi yépp. Seen mbokk, seen xarit, seen doom di Maxtaar Oumy Mboup Silatu Rahim moo dellusiwaat ci seen site bu mag bii di Saxum Touba l'officiel, fas yéene ànd ak yéen rek ci seen émission bi mu baaxoo ànd ak yéen samedi bu jot 11h ci bëccëg, muy émission bi ñu tudde Sénégal démb ak tey. Ki ñu nekkal ci wàllu caméra bi muy Serigne Ablaye Sow, ñu ngi koy nuyu di ko ndokkeel ci koor gi, di siyaare Serigne Koso Sey, suñu géer gi nga xamante ni ñooy géwlu bu juddoo, nga xam ni keroog biñ fi mujjee rek ci la loolu feeñ, dinaa ci ñëw ci kanam. Di ziyaare suñu jëwriñ ñi ñëpp nag, Serigne Moustapha Jaxate Xaadimul Xadim, di ñaan yal na Yàlla guddal fanam, wéral ko. Xam ngeen suñu émission bii ñu génn, ñu ngi doon waxtaan ci jom. Mu doonoon émission boo xamante ni ñu bari rafetlu nañ ko, joxe ci seeni contribution, joxe ci seeni xalaat, waaye encouragé wu ñu ci ñaan ci Yàlla suñu borom boole ñaan yooyu. Di ci beral nag ak cant ñi nga xamante ni damaa tudd seen maam ci émission bi lu bare bari, muy sëti Lat Joor yi. Di nuyu waa groupe ba ñëpp, bàyyuma kenn, groupe sëti Lat Joor fii ak fee, ak groupe sëti Lat Joor, groupe sëti Saaxewar Fatma. Waaye di beral tamit ak cant ak nuyoo ñi nga xamante ni ñoo tudde seen bopp ay lingeer, di groupe boo xamante ni ay lingeer lañ. At mu jot nag ñuy jëf-jëf joo xamante ni tey jii lañ koy amal, muy solidarité boo xam ne dañ koy def ci mboolem daara yi nekk ci àdduna bi. Soxna Ndey Birima jiite ko ak doom ju baax ji nga xamante ni mooy Maam Awa Jaxate, muy Midaadi, ak ñañ àndal te groupe ba ñëpp, muy soxna Bintu Jaay waale ñëpp rek, nga xam ne daaw la ñu joxe woon ngir daara yi nekk Touba ñu séddal leen ko, sama loxo bii lañ ko tegoon. Loolu nag dama leen di faral di wax ne su ma màggee def ko ak su ma doon góor def ko, bu koy wax na loo faj gàcc, góor baax na, jigéen baax na. Yàlla nañ ko, Yàlla leen suñ borom nangul. Di ziare mbokk yi ñuy seetaan ñëpp, di nuyu sëñ Koso mi jàkkaarloo ak ñun ak sëriñ Dambay borom jàngat bu am solo bi, suñu xarit, suñu wëllëre, ak mboolem mbokk yi nga xamante ni ñooy topp site bi rek, rawatina ci biir réew mi ak ci bitim réew. Tey nag seen émission Sénégal démb ak tey, damay faral di wax ni di wax ci nit ñi wala di wax ci nit ki chaque jour baax na nag, nga xëy benn bis nag nga taxaw wax ci sa bopp. Moo tax tey dañoo indi benn thème, muy lan mooy rôlu géwél ci société bi, géwélu démb ak géwélu tey, géwélu démb nañ daan doxe ak géwéli tey yi ni ñuy doxe, muy lu wute lool ci ñenn ñi niñ koy doxale. Mbokk yi, géwél, ñetti géwél, ñett rek, ñetti géwél rek moo am ci nit ki. Dafa am lu ñuy tuddee géwélu juddu. Kooku sa géwélu juddu la, da ngeen di bokk ay dëkk, bokk ay armeel, bokk ay turandoo. Sëñ Koso mii ma jàkkaar lool, bàjjanam bu bokk ak baayam benn baay moom lañ tudde sama yaay. Kon su ma nee sëñ Koso sama géer la, bu nee Mataar sama géwélu juddoo, lu wér la. Yaakaar naa keroog bi ma ko joxee sama yaay, ñaari baat la sama yaay wax, mu lamb poosam, te xam naa ne lu mu fa fekkoon noonu la koy joxe, ca lam fa fekk jox na ko. Loolu mooy géwélu judd. Da ngeen di bokki armeel, bokk ab dëkk, bokk ay tur.
Li ngeen di séq, maye xaalis yi ci gën a tuuti. Li ngeen di séq ma, parce que nit su ngeen tuddantee ay doom, mayante ay njëkke, bàyyilante ay doom, xaalis deuxième lay daw. Kon kooku mooy sa géwél bu judd. Da ngeen di jaayante deret. Am na ñoo xamante ni bu ñuy dugal néegub góor seeni doom, ay géer ñoo xam ne bu ñuy dugal néegub góor seeni doom, faawu ab géwél da cay bokk. Faawu ab géwél da cay bokk. Wala boog suñ demee ca géwél ga fekk ñu fa ab aat, kenn ca mag ña dina am ku dagg loxoom nàcc ba pare, ñoom ñu soog a nàcc. Mbokk yi, xam ngeen ni kooku la nga séq ak moom, xaalis ci gën a ndaw. Loolu man gis naa ko suñ kër ba tàyyi. Ñëw ñu ni ab aat la ñuy wër, aat amul ci kër gi. Ñi fi nekk def nañ ko ba pare, wala ñi fi nekk ay xale lañ, ñu ne ah, faaw ngeen nàcc ba pare ñu soog a nàcc de. Sama nijaay jël paaka dagg loxo, nàcc ba pare ñu soog a dem nàndal géer ñi. Mbokk yi, loolu du lu ndaw. Ca am na ñoo xam ne ba fii may waxee yow noonu ñu ngi koy def. Suñu amee aat beet, aat bi mooy njëkke aatu géwél bi. Bu ñu doon 100 njulleet, aatu géwél bi moom mooy njëkk a nàcc ba pare, géer ñi soog a nàcc. Mbokk yi, kooku la ngeen seq du lu ndaw. Kooku mooy diggante géer ak géwél bu juddoom. Am na ñoo xam ni, mbokk yi, bu ñu amee ab liir, maanaam ab liir judd ci kër gi, dañ naan nañ wooyi géwél bi mu nàmpal ko. Su fekkee géwél bi, ngéwél ga amul ku fa mën a nàmpal, maanaam koo xam ni su liir bi sexee weenam meew génn, géwél dañuy dem ci bitig ba jënd meew ak suukar ñëw joxe ko, yaayi xale bi soog a nàmpal liir bi. Mbokk yi, kooku sequ leen ay caaxaan. Am na géer ñoo xam ni ba fii may waxee yéen du ñu waral seen doom, maanaam seen doom du sëyi, ak fu mu bu doon sëyi fii ba fu mu mën a doon ci àdduna, oto ba ab géwél da ci ànd yóbbu ko, fanaan fa ba ngoon jot mu soog a ñibbisi. Man mii jàkkaarloo ak yéen def naa ko ba tàyyi. Am na ñoo xam ni, mbokk yi, dëkk ba ma dëkk muy Ndéere Mbay, suñ ko sax xam na ko, ña fa sant Mbay di ay géer, ña nga xamante ni ñoo fa sant Mbay di ay géwél, séet bu wàcc ca kër géwél ya, ca kër géer ñi ngay fanaan ba noppi. Maanaam géwél ya ñoo lay céetal, nga fanaan fa bu ba set nga soog a ñibbi ngéwél. Loolu ñoom ñoo ngi koy def ba léegi, ndax dañuy wax ne ku ñu wax ci Mbay Ndete Yàlla mooy seen maam, moo daan céetalal géwél yi. Loolu ñoom bàyyiwuñ ko. Loolu nag, mbokk yi, ay cosaan la yoo xam ni ay mbir la yoo xam ni moo boole woon nit ñi, parce que nit ki su ngeen xasee séq lool rek, maye xaalis ak maye kër ak maye oto day xaw a mujj ci seen diggante, donte ci la bokk. Léegi nag am na ñu ko respecté, am na ñoo xam ne ba léegi ni dañ koy def, waaye nag loolu lépp su la ko géer gi dee defal, ndax chaque jour ñun géwél yi dañuy wax li ñuy géer ñi defal. Sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim ku baax la, keroog bu ma demee këram teral la ma. Sëñ Moustapha may na ma nangam, may na ma nangam, yónnee na ma nangam. Waaye yow mi di géwél nag, mbokk mi, yow mi géwél, lan nga jëriñ, lan nga jariñ sëñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaadim? Maanaam ban njariñ nga ko amal? Mbokk yi, loolu mooy débat bi. Dafa am benn boroom xam-xam, dañ koo laajoon kan moo ëpp sens ci nit ñi ak kan moo ëpp njariñ ci nit ñi. Mu ni boroom xel mu gudd tey xalaat lu rafet. Ñu ni ko kan moo yées ci nit ñi? Mu ni boroom xel mu gàtt tey xalaat lu ñaaw. Gis nga, boroom xel mu gudd tey xalaat lu rafet mën naa yor àdduna. Bu njëkk nag loolu lañ daan doyee géwél yi. Géwél ku war a am xam-xam la, géwél ku war a am xel la. Xam nga lan moo ko waral? Émission yi ma njëkk a def, su ngeen delluwaatee ca émission ba, dégg ngeen manaan ca biir émission bu njëkk dañ daan rey nag wi ci digg pénc mi, saam ko. Buñ saamee nag wi, Kenn du ñëw naan maa moom nangam ak maa jox nangam. Kenn ku nekk da ngay ñëw rek, boo xoolee xam nga sa wàll, nga jël ko dem. Moo tax ñu naan diw xam na wàllam ca nag wa, xam nga sa wàll ca nag wa. Géwél lan mooy wàllam ca nag wa? Bopp. Bopp lu ci lépp nekk. Dañuy wax ni loo ragal lu nekk, buñ daggee bopp ba nga ñemee ko. Bopp ci la xam-xam nekk, ci lam xel nekk, ci la lépp nekk. Nit bu ñàkkee bopp rek, maanaam nit ku waaye sax dañ naan diw daa ñàkk bopp, wala diw bopp bi baaxul. Xoolal nag bi ni mu rëy, ñu tànn bopp jox ko géwél. Kon géwél war naa am xam-xam, war naa am xel mu rafet, war nay boole. Damaa am maam ju baax ju ñuy wax Alxaaji Maam Benn boobu, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Lii may def nii yépp te nit ñi xam ma ci, ma yegg fu nekk, fu ne sama tur àgg, grâce à moom, moom laa koy sante, parce que moom laa daan fréquenté di ko laaj. Waaye daa am benn bis mun ma dama laa bëgg a jàngal ngéwél. Ma ne ko waaw. Mun ma géwél buur la. Ma ne ko waaw. Mun ma buur boo gis nag am na lu koy folli. Ma ne ko lu koy folli? Mun ma géwél bu dee xeebuk may, di xaste, di léeboo, di doxaan géer, léegi nguuram xewee ko. Ni ma géwél du xeebuk may, du xaste, du jaxasee géer, du doxaan géer, day dem fuñ ko xamee tamit sore. Waaye nag mbokk yi, man booboo ma ci gën a intéressé par rapport ak li xew léegi. Ab géwél day dem fuñ ko xamee, ab géwél day dem fuñ ko woowe. Waaye di déglu rajo yi rek, annonce yi, màggal yi, ak di xëy sol sa mbubb di xool baas yi. Salaamaaleykum, fii lu fi xew? Ñu ni ngénte. Kuy ngénte? Nga ni diw. Anamu, nu mu sant? Ab géwél daawul def loolu. Ab géwél dañ koy woo. Ab géwél du wàlli, day wuy ji. Wàlli mooy dem fuñ la woowut, wuy ji nag mooy dem fuñ la woo. Léegi nag mbokk yi, gaa yi wuy jeetul, dañuy wàlli. Ab géwél, sëñ Koso mii day toog ba yàgg doomam am doom wala muy takk soxna, daal ni ah, xaaral bala ko kenn yëg ma wax sama géwél bii, ndax sama doom ji fii ma koy maye, fii ma koy yóbbu, mën naa am xamuñu ko, te sama géwél bu ñu demee dina xam ne kii ma leen jox nii la juddoo. Loolu lañ naan doon géwél. Sëñ Ablaye mi ma jàkkaarloo day dëkk ci ab dëkk, nekk fa ba yàgg mu jóge fa dem Ndakaaru, dafa wut, dafa commerce, ba Yàlla defal ko fa teraanga, mu takk fa soxna, mu mel ne Ndakaaru la dëkk. Waa Ndakaar xëy na dëkk dox dajale, mën nañ koo bañ a xam, mën nañoo bañ a xam fu ñu bokk, fu mu bokk. Am benn bis rek ab géwalam jóge Kajoor ni cëpp buntu palaasam ba buntu këram yuuxu, ni ñu ni kër kër ni këpp, mu koy wax ni mu juddoo ak fi mu bokk ak mooy kan. Ñu ne ah, kii di nekkati di baaxam gépp nii la mën a mel. Mbokki, loolu la ñu dee géwél. Ab géwél day gis ñaar ñu bëggante di ay mbokk, wala ñaar ñu ay nekk ay mbokk sax te bëggante, mu fexe ba ñu bëggante, fexe ba kooka wax ca keelu baax ba sëy ba am. Ab géwél da daan day ñaw, ab géwél day boole, ab géwél day wax lu rafet, ab géwél day dox lu rafet. Waaye nag dañoo toll jamono joo xam ne boo dee xool léegi ni muy doxee. Am naa sama benn xarit bu ñuy wax Alaaji Maas Samb, di grand communicateur traditionnel dëkk Louga. Damaa yendu këram barki démb, mu nettali ma benn mbir ni ma kër gii ci suñu ginnaaw ñooy seen géwél yi judd, seeni maam ba ci seeni maamaat, lu masaana rey ca kër ga, ginnaaw sax bu ñu ko reyee bopp ba dañ koy yóbbu ngéwél. Parce que wax naa leen bopp géwél moom bopp bi la am. Soo xewlee jàmm bopp nga koy jox, soo xewlee safaan ba bopp nga koy jox, parce que bopp bi la moom. Maas nee na ma Yàlla dogal boroom kër ga faatu, xale yi dem Italie tukki yàgg fa. Bi ñu ñëwee nag am kenn ci ñoom di takk soxna, rakku Maas bu jigéen ñëw ca céet ga, ñu rey nag bi, mu leen maamam bopp bi, ñu ne ko non, loolu ay caaxaan la. Gàdd bu bay dem ñu dab ko nangu ko, ne ko loolu ay caaxaan. Ndaw si delloo leen bopp bi dem këram. Seet bi nga xamante ni moom lañ doon seetal, bi mu jógee salon ci buntu kër bi la tarxis daanu, bopp bi toj. Du ay caaxaan de.
Alaaji Ma Samb dina seetaan émission bi ndax dinaa ko yónnee, moom ko mi ngi may seetaan, dina moom ko nettali. Am na góor gu baax goo xamante ni sama géeru yaay la. Dafa am benn bis am seet buy war, sama yaay war koo yóbbu, sama yaay moom ko nettali, moom it dinaa ko tegal émission bi. Xam nga affaire seet, oto bi fees naa, diiru dem ak diiru dem. Yàlla dogal ñuy xëccoo ba ñu sama yaay wàccale, yow mënoo dem ndax ab sept place la ci diw bàjjen bi dem nangam ak nangam. Kon yow toogal bu subaa nga dugg ci oto yi wala sax nga toog benn yoon. Sama yaay toog ñibbisi ci kër ga. Seet ba 11 heures ci suba, ci suba sa ci la soog a àgg fa mu jëm ndax oto ba daa paan. Bi ñu egsee, borom seet ba da leen ni bu ngeen yemee ci paan sant leen Yàlla ndax da ngeen a bàyyi seen deret ginnaaw. Mbokk yi, loolu du caaxaan, loolu du ay caaxaan. Jamono dafa dem noo xam ne nag da ngay gis sax nit ñi naan la géwél gën a muus laag, da ngeen a gën a yeewoo nangam ak nangam. Te déedéet, dafa am lu ñu boole woon. Waaye nag géwél bi dafay am benn comportement. Comportement mooy lan? Mooy kii di géeram di ko jariñ, mu di ko wax dëgg, di ko xelal lu baax, di ko wax lu baax, di ko défendre nag. Wërsëg nag ak ndomb ak tànk daa tax fii ne kenn xàmmeetul kenn. Da ngay gis ku naan diw sama géer sax te du géeram, nga gis ku naan diw sama géwél te du géwélam. Ndax ñetti géwél yi rek moo am: géwélub juddu, géwélub dëkkandoo ak géwélub jublu. Géwélub juddu wax naa ko léegi, jëruma ci moo koy répété. Géwélub dëkkandoo da ngeen di dëkk, da ngeen di bokk koñ, nga doon géer mu doonu géwél, ngay ne ci koñ bi xaritoo ak moom, say doom di ànd ak doom, ngeen di xarit, loo xewle balaa sa géwélub juddoo ñëw mu njëkk fa di ñëw sa kër, dafa yenn dafa jaar léeg-léeg nga jox kooku, mooy sa géwélub dëkkandoo. Ak it am na beneen géwél muy géwélub jublu. Géwélub jublu mën ngaa bañ a xam sax fu mu dëkk, da ngay daje ak moom ci xew, Yàllaa koy def, nga daje ak moom rek, comportement am ak jikkoom ak la muy wax neex la, nga jël numéro am ne ko man daal man def naa la ngay sama géwél. Wala ngay seetaan Maxtaar Mbuub ci télé bi wala nga koy déglu ci rajo bi, li muy wax neex la, nga ne ma daal Maxtaar Mbuub def naa ko muy sama géwél. Léeg-léeg sax mu jar nga bind say maam jox ko ko pour mu jàng ko pour mën laa way. Loolu mooy géwélu jublu, Yàlla dogal nga jublu ko. Ndax it am na ñoo xam ne say géwélu juddu la ñuy doon, seeni maam yi ñoo daan ànd, comme ni ma ko waxee léegi, ngeen di bokk ay tool, bokki armeel, bokkoon dëkk, waaye duñ la mën a way. Loolu nag dama ci interpellé géwél yi nga xam ne dañoo am ay géeri juddu ci mu ñu leen a way. Gal di mënut a paase lool. Nit ki soo nee sama géwélu juddoo, bu ñu la nee kuy baayam, danga naan diwa ko jur, diw moomee diwa ko jur, diw moomee diwa ko jur, dëkk sàngam la maamam sancoon. Loolu mooy géwélu judd. Waaye diw maay géeram, maay géwélu juddoom, te bu ne la nee kuy baayam, boo ko waxee doo mën a wax ko jur baayam. Des na. Des na lu baree bare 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 bare. Parce que moom mi nga xamante ni yaay géwélu juddoom, loolu rek la lay doyee. Mënut a wax boppam. Boo ko fekkee ci mbooloo wax ne leen ni kii nii la juddoo. Soo gisee muy ànd ak nit koo xam ne mbokk moo tax xamu ko, nga ne ko waa yow kii ngay àndal, est-ce que xam nga lu ngeen bokk? Mun la déedéet. Nga ne ko sa maam ak maamam lii ak lii leen bokk. Mbokk yi, xam nga lu ñu daan doyee géwél? Sëñ Ablaye mii day bëgg soxna, juddu juddu bu rafet, gis nit bëgg ko, waaye taxul mu xam kii fan la bokk. Mu ne ah, xaaral ma woo sama géwél ba xam. Ni ko man daal damaa gis xale bu jigéen boo xam ne dama koo bëgg, waaye xam naa nag as gor la, du ab jaam, du ku ñuy tooñ, waaye taxul ma xam ay mbokkam, damaa bëggoon nga gëstul ma ko. Comme yaay sama géwélu juddu, gëstul ma ko ba xam. Géwélu juddu ba sol dàllam, léegi téléphone a xew, di jokkoo ak ay nit di waxtaan ba ne ko ah, saa yi nag yaa ngi soog am sa jabar nag, boo ko takkee takk sa soxna de. Waaye nag bu ca leneen nekkee, bu ne ko ah, saa yi neexul ba neexul, waaye boo ko takkee nangam ak nangam de, mu ne kon bàyyi naa. Loolu ñu daan doyee géwélu juddu.
Dama koy faral di wax ne damay waral ne léeg-léeg géwél toog ci ab géew, ñu di ko teral, di ko baatare, ñu jàpp ni dañ koy may, mayuñu ko, dañ koo fay. Parce que bu fekkee géwél bee tax di dox ak a wax waxam ju rafet ba sëy ba am doom juddu ca sëy boobee, ngénte la ñëw, géwél ba toog ñu di ko teral, ah, mayuñu ko, dañ koo fay. Mbokk, loolu lañ daan doyee géwél. Bu njëkkoon géwél daawul wayaan ku dul géeram. Alaaji maam benn sama maam ji ma tudd ci émission bi daana ma wax ni ma bul yalwaan, ndax yalwaan ak wayaan ça fait deux. Ma ne ko luy yalwaan? Mun ma wayaan koo xamut. Ne ma ab dongo boo ko saraxee lu mu lay wax? Man ko dongo dañuy faral di ñaan naan yàlla na la yàlla fay nangam ak nangam. Man ma waaw. Ne ma boo wayaanee koo xamul nag, su la mayee loo koy wax? Dag naa ko yàlla la yàlla fay rek. Nee na ma yalwaan la. Man ko luy wayaan? Mun ma wayaan koo xam. Soxna maam Awa mi daal di nga jàkkaarloo ak moom ne ko soxna Seynabu Jóob la sa waajur bu baaxu tudd. Seynabu Jóob, Lat Joor la baayam tudd. Lat Joor ma sekk jëlee ko jur lab borom daal ne njàmbaas ngoone Latir mes tenn joor woy ko ni ko gees ne ko waaye ku am kër ndey am kër baay. Sëriñ Mustafaa Jaxate Xaadimul Xaadim la sa baay tudd. Sëriñ Seex Jaxate la baayam tudd. Sëriñ Faatu Jaxate la baayam tudd. Kooku mooy wayaan sa gér. Kooku lu mu la jox yaa ko moom. Waaye boo ko defee koo xamul rek dangaa yalwaan. Maam benn nee na am na géwél bu mag bu newoon Kajoor di sant géeram. Sant nag mooy dagu rek, di ko dagu, mu nekk buur nga ànd ak moom. Léegi géwél bi, géer gi am doomi baay, géer gi am doomi baay joo xamante ni moo géer gi ñoo bokk baay. Géwél bi moom kii rek lay woy moom, ndax kii mooy géeram, moom la ko ñëpp féetalee. Ba am benn bis rek géer ga faatu daal di saay. Doomi baay ji ko remplacé nag ñëw ci géwél bi di ko kokkili, di ko ñaawal, ne ko ah, saa yi fii maa fi nekk te neewoon nga doo wayaan kenn ku dul sa géer. Géwél ba ni cas jaasi ja, tipp loxo ba, dagg loxoom ndajoor ba. Maanaam mag ñi moom dañoo costé woon pour wan ne ko rek sama loxo bi dootuma ko tàllal kenn. Xam comme loxo bi dagg na moom dootu ko tàllal kenn. Ni ko comme sama géer faatu na rek, sama loxo dootuma ko tàllal kenn, dagg loxo ba. Mag ñi noonu lañu àndee woon. Géwél yi dañuy am léeg-léeg benn problème, dama koy wax lu baree bare ci samay waxtaan. Problème bi ñuy am mooy bul jiital xaalis bi, bul jiital kër yi, bul jiital oto bi, oto yi. Parce que léeg-léeg nga bokk ci famille boo xam ne yaa nekk seen géwélub juddu, famille bépp bokk menn maam, maam moom moo tax nga nekk seen géwélu juddu. Waaye mbokk yi, xam ngeen ni amul benn famille bu yàlla def ñépp man seen bopp, amut. Famille boo xam ne ñépp ay milliardaire la, amut. Ci biir famille bi day am koo xam ni may la 100 000, daje yow jox la 100 000, du dara ci moom. Am koo xam ni bu la mayee ab 5000 da koo lijjanti wala métti na ci moom. Ñaar yooyu nag su ñu amee ci famille bi te ñëpp nga doon seen géwélu judd, da ngay xam ni ngay doxal ak ñoom, parce que loolu yàlla moo koy dogal. Parce que wërsëg moom ak ndomb ak tànk dëkkul fenn, waaye nag juddu bi moom ñoo ko bokk. Su ko defee nag yow mi nga xam ne yaay seen géwélu juddu, foo fekkee loolu, booy dund ak ñoom loolu, xàmmee leen, del xam ne ngay doxale ak ñoom, parce que nit day gis boppam, nit day gis boppam. Bu njëkkoon nag géwél yi ni ñu daan ànd ak seen géer yi juddu yi, dama koy faral di wax lu bare bare, damay faral di wax ni bu njëkkoon géwél loo ko masaana may, ndax bu leen jàpp ni xëy na oto yi ak kër yi ak pouvoir yi amul woon bu njëkk ankay, parce que oto yi mooy naaru góor yi amoon, wuddu fees dell ak ay naaru góor, mooy oto fees dell ki parking, parking fees dell ki oto, gétt gu fees dell ki nag, gétt gu fees dell ki béy, gétt gu fees dell ki xar. Loolu mag ñi amoon nañ ko, kon oto yi amoon nañ ko. Loolu nii ko nit ñi day ni ko géer ñi daal di joxe géwél ñii nii nii, noonu la ko mag ñi daan defe. Da nga daan dem seet sa géer mu yëkkati mun na dama ci wudd ba yooyu fas fa dem.
Kooku may na la oto. Noonu lañ daan terale géwél yi njëkkee, da leen daan may ay nag, di leen may ay fas, di leen may ay nag, ay bëy, ay xar, ba di leen takkal ay soxna, di leen ko céetalal. Waaye nag mbokk yi, du tee géer ñoo ñee buñ defee luñ war def, géwél yi ne leen juum ngeen, nangam waroo koo def. Léegi nag koo may 50 000 ñaari yoon, koo xulool mu ne moo la tooñ, du sa morom, doo moroomam. Am nga ko, man nga ko, sañ nga ko, te boo ko defee du la wàññi dara. Ah, du noonu sama gaay yi. Géwél moom xam nga lu ñu koy doyee? Teg géeram, parce que am xel rek lañ lay doyee. Parce que soo nelawee ba yeewu, doxoo ciw naaj, taxawoo ci ab safo, yenn wóoru diis, bayoo, goroo, yëttoo, di sol lu rafet, di xeeñ lu neex, dugg ci sa oto, yeewu, ndékki ba suur, taal sa oto, sañ sa lu rafet, ni xaaral ma dem seeti sama géer, àgg fekk ko fa, waxtaan ak moom, mu yëkkati 10,000 jox la, nga taalal sa oto ñëw sa kër. Loolu am xel mu rafet rek moo la ko war a mën a may. Waaw, loolu nga xam ne ni ngay amee teraanga te doo sonn, doo ñaq, sam xel war naa rafet rafet goo xamante ni soo waxee mu jariñ ñépp. Géer gi lay defal loolu nag, war ngaa fexe ba du dugg ci loo xamante ni, parce que tamit nit mën na lay may ay millions te fu mu la séenee noppi, kooku du sa géer. Nit mën ngay nekk moom, fu mu la gis may la xaalis, parce que may xaalis sëñ bi, xaalis tubaab bi nga dajal ci mbedd bi sax mën na laa may xaalis, cadeau la rek, yëkkati nii joxe, déedéet. Moom nit mën na lay may ay millions waaye du la boole ci boppam. Buy waxtaan ak ay nitam ba seen la nga ñëw day noppi, danaa noppi leen, diwa ngi ñëw. Loolu ab géwél lu ko waay jënd jaru ko, parce que géwél day téye secret. Géwél day téye secret. Man ngay wax, man ngaa nekk ak sa géer di waxtaan ak moom, mu lay wax loo xam ne du ko wax ki mbokkal ndey, du ko wax ku mbokkal baay. Waaye yow mii géwélu juddoom, fu mu la gisee rek day am envie waxtaan ak yow, parce que xam ne lu mu la mën a wax di nga ko denc sa dënn bi, doo ko génne. Ba kooku mooy géer, kooku mooy géwél dëgg. Gaa yi nag ku leen may xaalis ñu ni maay géwélu juddoom, sama géer la. Déedéet, géer da ngeen waxtaan de, di sottante ay xalaat, di diisoo. Boo jaaxlee woo ko, soo amee problème woo ko. Bu njëkkoon am na rôle bu géwél daan suyee ci géeram bu am solo, mooy di ko wutal gàllaaj, di ko wutal gàllaaj. Émission bii ma defoon di leen wax nañ daan fale dameel di Kayoor yi, waxoon naa leen ban rôle la ci géwél am suñuy fal dameel bi, parce que géwél it daa bari bokkul. Am na ñoo xam ne ay faralàmb lañ, am na géwél yoo xam ne tëgg rek la ñuy liggéey. Saa yi dameel bi yeewoo, ñoo ñëw ci buntu kër dameel bi, buur bi tëgg ba mu naaj ba buur bi yeewoo ñu ñibbi. Tëgg rek la ñuy liggéey, tëgg la ñuy man, ñooñu la ñuy wooye ay faralàmb. Am nañu ko nu ko tubaab bi di wooyee sa xaw ma tambour major la xaw ma. Am na ñoo xam ne létt la ñuy liggéey, ñooy létt dameel bi. Dameel bi di leen woo ci wanagu buur bi, ñuy létt dameel bi. Kooku nga buur bay fréquenté ca dameel bi par ñaari fan la daan léttu, mooy léttu jabari buur ak géwél bi. Mook dameel bay toog, mook buur bee toog, di lekk li buur bi lekk, di naan ci li buur bi naan, ndax mooy létt dameel bi, ci wet dameel bi la, ci mooy létt lingeer bi. Te maa ngi jéggulu, mooy létt lingeer bi. Dameel mooy ku góor ki. Buur bi su amee jabar wala doom ku jigéen, kooku mooy lingeer. Waaw, moo tax groupe bi ma tudd léegi, ñu ñoom soxna Ndey Biruma ak ñoom soxna maam Oy mi daal di yëpp ñi ca bokk ñëpp, seen groupe boobu xam ay jigéen keese ci bokk, nga xam daanaka maa fay góor, ñu tudd seen bopp les lingeer, mooy jabari buur wala doomi buur. Léegi nag am na géwél boo xam ne kooku moom rek moo koy létt, su firi ko moo koy létt. Waaye nag yow mii létt dameel bi, dameel bi da lay wóolu, parce que bu njëkkoon buur yi dañ doon dox ci mystique, mystique, parce que yow mii létt dameel bi di yenn ci kawaru dameel, yow mii létt lingeer bi di yenn ci kawaru lingeer bi di ko létt ko firi, Day am confiance bu muy am ci yow. Confiance boobu yow da nga koy matale, parce que nit mën nay fexeel buur bi, dameel bi, bëgg koo jaaree ci lingeer bi, jaare ko ci yow ñu koy létt. Xam nañ la, ah, yow fexeel ñu ba indil ñu kawaru lingeer bi wala kawaru buur wala nangam. Yooyu yëpp koo wóolu nga ko daan def, nga xam da nga koy jox confiance. Géer lu mu la may te mayu la confiance rek, mayu la dara. Lu la mën na la koo may, parce que xaalis moom am ñoo xam mën nañ koy may fii suba du doon dara. Waaye nag confiance, ñépp toog mu ne Matar Mboup kaay, dugg ak Matar Mboup ci néeg rab, toog waxtaan ak moom. Dama koy wax ñu baree bari ñi may waxtaanal, man képp koo xam ne danga maa woo rek wax ma dara ni ma yow laa ko njëkk a wax, wala ñi ma ko wax bariwul, man dama lay jàpp loo mën a may rek loolu moo ko gënal. Géwél nag noonu lañ ko daan def, dañ daan waxtaan ak moom, muy denc ay secret. Bokki ne dafa am lu xew léegi, kenn mënu cee bañ a wax. Am na kilifa gu mag nee na ma léeg-léeg sax doo bëgg dem ci xew, nee na ma cérémonie yi boo ci dem da ngay tiit, ndax da nga fay fekk ay groupe géwél comme ni ma ko waxee loolu, kenn woowu leen, ñu taxaw ci buntu baas bi. Booy jàmmante sa doo xam looy wax, ñu ñëw ñu dal sa kaw di la kar. Man gis naa fii ci kër Sëñ Tuubaa gi, màggalu Tuubaa, ci jumaa ji, géwél bu taxaw ci kanamu oto, tàllal loxo yi di fëgg, di fëgg capote bi, tàllal loxo yi naa nii waa ji nii pour mu jox ko dara. Ay waa ji, léegi loolu moom wayaan la wala yalwaan wala agressé wala siif ak fëgg weer fëgg nit ki nga topp ko ba mu dugg ci otoom, bés bouton weer ba tëjee, loolu koy wax dëgg Yàlla jërutu fëgg. May neexul, mayin moo neex. May neexut, mayin moo neex. Parce que dafa loo xam ne boo ko doxalee rek moomatoo ko. Li nga moom moom géer gi nga xam ne mooy sa géer, yaay géeru juddoom, mu fekk la ci mbooloo, wala li nga moom muy sa wërsëg, nit doo géwélu juddoom sax, danga dalaa bëgg rek mu war la koo jox, jot sonn. Boo demoon sax dina la woo ne la saa yi man dama laa bëggoon a jox nangam, wala mu ñëw fekk la fi nga toog nga jox bu jox la ko. Waaye nag topp dàq kar oto, sama gars yi, loolu ñaaw na trop. Loolu géwél du ko def. Géwél noobul la, géwél buur la, géwél nit ku yiw la, géwél ku Yàlla teral la. Suñu làmmiñ yii lañu am. Am naa maam ju baax, maa ngi koy ñaanal Yàlla na Yàlla guddal fanam, muy Alaaji maam Alaaji Basiiru Sekk Daaru Minam. Daf maa woo bu ñëw, mun ma dama laa dégg ci rajo bi, waaye nag dama lay wax it ngéwél ba léegi dama lay dolli. Man ko xam, mun ma géwél bul bonal kenn. Mun ma kuñ wax neel baax na. Ndeysaan. Mun ma kuñ wax rek neel baax na, donte musulaa may dara, neel baax na. Waaye gars yi da ngay dégg ñu ne sëñ Ablaye Sow, ñu ah, tekkiwul dara, kooku du joxe dara, kooku du nit ku baax, kooku du joxe. Déedéet, nit ki mën na lay bëgg a jox sax, fekk Yàlla jaaralewul sa wërsëg ci moom. Moo tax maam Basiiru Sekk ne ma kuñ wax neel baax na. Mais moom nee na ma Matar mu ba léegi sax su ma ko gisee dama naan ko maam la wax, mun ma kuñ wax neel baax na. Fii ne fu ñu daje maam moom lu mu xat-xat dama naan ko waaw maam nga ne lan, mun ma kuñ wax neel baax na. Nee naa ma Matar bu kenn bon ci yow, noonu nag laay doxe man. Waaw, kuñ wax rek neel baax na. Waaw, loolu mooy ngéwél. Parce que ngéwél Yàlla xarul làmmiñam bi ak gémmiñam gi pour mu ci wax lu ñaaw baa ma koy def. Mu am beneen phénomène bu xew nag mbokk yi ci ngéwél gi, lu ma naqari, muy jël géwél def ko arme. Mbokk yi, géwél du arme, bul nangu kenn def la arme. Jël géwél def ko arme mooy lan? Géwél yi dañuy wujjee, géwél yi dañuy dem ba ci kër kilifa yi sax di wujjale seen soxna yi. Am na ko ma nettali fii barki démb, nee na ma yaay waajuru soxna Waalo sëñ Seex, soxna Waalo sëñ Saaliw, maa ngi koy ziare bu baax a baax, màggul Daaru Musi gi jàll. Nee na ma maa ngi toog, mu am ku ab lu ma ko tudd sax ab géwél, nee na am ku muy xas di ko joxar bi, naa ko Tuubaa gépp yéen a ko tas yàgg diw, ku leen neex ngeen favoriser ko di wujjale kilifa yi, sëy bu leen neexul Ku am wujj woo leen ngeen tasal ko wujjam bi. Loolu du rôlu géwél de, sama gaay yi. Loolu du rôlu géwél. Géwél day am géeram mu ne ci kër di fa sëy, am ku muy wujjeel, kooko du nekk sax géeram, waaye bu ñëwee ñoom ñëpp lay boole yemale, digal leen lu baax, boo topp leen seen borom kër, ànd leen nekk benn. Du tee nag mu jox géeram àqam bi mu yor woy ko, waaye du tax mu tuutal kee, parce que Yàlla leen boole, parce que kee mën naa mu am géwélub juddoom comme moom. Loolu daf may arrivé lu baree baree bari. Maa ngi nuyu baax Njaaya Silla, doomi Alaaj Daam Silla la. Day wujj ak sama géer gu ñuy wax Njóoba Faal. Njóoba yaayam ak Alaaj Kab Faal bokk ndey ak baay, mu dëkk Riisoo di sama géer. Njaaya di doomi Alaaj Daam Silla bi dëkk Daaru Manaan. Waaye man su ma ñëwee ci kër gi day mel sax Njaaya lay seet. Su ma sama géer di bëgg may sax Njóoba, bala maa may danaa ko baal, maa koy njëkk may, bala nga koo may ma may ko. Mbokki, loolu moo doon ànd bu rafet. Waaye boo amee wujj sax, woo ab géwél ni ko damaa am wujj, wala damay dem xew sàngam, dama fay dajeeg sama wujj, damaa bëgg nga léebul ma ko nangam ak nangam, loolu du géwél. Déedéet, loolu du ngéwél. Ab géwél àndal ak sa géer nag moom, muy sa géer, ñëpp féetale la ak moom. Bu mu dem fenn ñu koy xeeb, bu mu dem fenn ñu koy tuutal, waaye yow bul xeeb kenn, bul tuutal kenn, bul saaga kenn, bul xas kenn. Nee naa ne ab géwél du xaste, ab géwél du xeebu may, ab géwél du doxaan géer. Ab géwél day seeti ku feebar, di jaale ji ku faatu. C'est important foofu it, parce que nit ki di xewle bànneex di la gis, ak bu xewle naqar na la gis. Am na ku ñuy wax Daam Joor, doomi Alaaji Mbay Faa Baraan la, ca dëkk bu ñuy wax Ndaam Gott, te ginnaaw Louga. Alaaji Mbay Faa Baraan, Abdu Xaadir a ko jur. Abdu Xaadir Faat Daam ma jigéen mu ñu ma Laamin Yaxa ñoxor bàyyi déggan ca Njaay jàmma ñaan. Foofit mbokk yi, fi may daane de, maa ngi sant ak ñaan sama bàjjen ba muy Ajaratu Isa Caam. Ndeysaan, Daam Joor ku Yàlla defal teraanga la, yaayam dafa faatu. Bàjjen Isa woo ma, maa ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, ku baax, géwél bu baax, ne ma: Maxtaar, mu naa mun ma Daam Joor yaayam daa faatu. Man nag maa ngi, booba dafa tukki, ne ma nag man na maa ngi Italie, waaye damaa bëgg nga ànd ak Ablaye Fall dooma ak sa baay Masale Caam ngeen dem jaale ji. Keroog man ak Ablaye Fall ak Masale, baay Masale, sama baay Masale Caam ñoo ànd dem jaale ji Daam Joor. Yenn fa ba ngoon jot ñu ñibbisi. Barke Si Tuubaa, fàtte woon naa ko sax. Ñun Tuubaa lañ jóge dem jaale ji ko Ndaam Gott ma ci ginnaaw Louga, diggante ma Louga 2 kilomètres. Yàlla dogal Maasam mii ma leen doon wax ci biir xisa bi ma nettali woon ci géeram googu, di def journée boo xam ne da ci bisam daal, ma daje fa ak Daam Joor. Ku Yàlla defal teraanga la, fu mu génn géwél yi topp ko. Bi ma fa dajee ak Daam, mu ñëw foofu daje fa ak man, géwél yi Louga yépp topp ko. Man bi ma ñëwee ba jub bunt kër, parce que man sama habitude mënumaa topp nit. Bi ñu génnee kër gi rek ma dëppaat, ma dem ba ci oto bi, daal ni: "Ana Matar Mbuub? Woo leen ma Matar Mbuub." Ñu daal di ñëw, daal ni: "Matar Mbuub, Matar Mbuub, wuyul, wuyul, wuyul Daam Joor." Mu ñëw, mu génne xaalis bu bari, daal ni ma: "Ñii taxaw ñépp, mel na yow rek laa fay may." Barke Sëñ Tuubaa. Yàlla xam ne ni xawma woon sax lu tax ma def loolu. Ñu dajale màggal, ñu daje màggal Daaru Xudoos fii, kër Baay Jiililoo. Baay Jiililoo, Baay Modou Lo mi ko jur ak maamam mi jur baay ma bokk ndey ak baay. Ñu daje fa màggalu Daaru Xudoos. Moo jëf jooju mu defoon nag, gam sagal ga ma sagal ci diggu géwél yi ci Louga, ma koy wax mbokkam yi. Mu daal ni ma nii, moo toog daal ni ma: "Ndax xam nga lan moo tax ma def ko?" Ma ne ko: "Déedéet." Mun ma: "Sama yaay dafa gaañu te awma lu dul sama yaay." Daal ni ma: "Géwél yooyu nga gisoon ñépp ñu wër ma, Louga lañ dëkk. Amu ci kenn ku taal otoom wala ku jël taxi diggante Louga ak Ndaam Got 2000 la koy fay. Ku ñëw ci sama dëjub yaay bi ne ma siggil digaale. Te kere ba sama yaay gaañoo, yow Ak Ablaye Fall doomi Isa Thiam ak sa baay Masala laa njëkk a gis ci géwél. Moo tax ma ne ab géwél day jaale ji, ab géwél day seeti ko feebar, ab géwél day jaale ji, di dem fu ñu ko xamee tamit sore. Mbokki, loolu moo nekkoon tey seen émission Sénégal démb ak tey. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wax ji nag maa ngi jéggulu bu baax. Lépp li ma wax rek ci ñi ma ko wax laa ko wax, surtout gone yi ma maasal jamono, ñu maase génération. Nañ jàng ay maam, nañ gëstu nit ñi, nañ xam nit ñi. Géwél yi seen géer ñi seen xaalis yi ñuy may neex na lool, dañ koo liggéey toog def ko ci seen poos. La ngay fekk la ngay def ba buñ ko làmbee ci seen poos jox la ko, nga def sa poos jox ko sa njaboot mu lew la. Da nga leen di xam, di leen wax seen bopp. Nit ki boo ko waxee boppam yaramam daw, ah, lu mu la jox yaa ko moom. Mbokk yi tamit, géer ñi ci ñi ma ko sañ a wax, ab géwél bu siiw Matar bu na ci télé rek nga ne mooy sama géwélu juddu, bu mu tax nga fa sàggane sa géwélu juddu, parce que géwélu juddu mooy sa cosaan, jiital ko ba noppi. Am na ñoo xam ne xam ne wuñ seen géwélu juddu, géwél bu siiw lañ xam wala buy génn télé, te géwél bi siiw ba muy génn télé mën naa bañ a xam sa menn maam. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox di daje incha Allahu samedi bi. Loolu moom émission bi moom c'est spécial ci géwél yi, ñu gën a jàngaat maam yi, jàngaat histoire, jàngaat, wutaat xam-xam. Waaye mel ni Matar boobu rek, loolu du ngéwél. Sëriñ Ablaye Sow moo nekkoon ci machine bi, ci caméra bi. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yàlla na suñu borom nangu suñu koor, su ko nangoo Yàlla na ko làqal fi yàq yeegul. Barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul.